Ngi leen di nuyu baax, di leen siyaare, di sant Yàlla, julli ci Yonent bi, tey sant Serigne Touba, waaye di ñaan sunu yaakaar Serigne Saliou, Yàlla dollee leeram. Tey ñi ngi fii ci Maris. Li nu fi indi nag mooy jàmm. Jàmm du ma ni ngénte, dama naan ak cant la, ndax gan moo jóge ci sunu borom, sunu borom jox ko jaamu Yàlla, waaye ki mu ko jox di kenn koo xam ne li ma naan référence la ci réew mi, muy Makan Mbengue, nit ku baax. Wax naa ko barki dem arène nationale, li tax ma fonk la mooy yar geeg teggin ak joxe cër. Ñaan sa gan gi Yàlla na indaale lépp luy xéewal, te Yàlla jiitu, Yàlla wéral sa wéjur wi, te Yàlla def ci moom barke ci barke Serigne Saliou. Ñu bàyyi la nga nuyoo ñi lay seetaan, ndax bis bu ne am na nag, waaye bis bi tey bisu bànneex la.
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan si yéen. Lu tax ma ni di kontaan si yéen mooy làmb xew fi de, Makan moo xewle, ngeen bàyyi seen lépp ngeen ñëw. Gis naa ni yëg ngeen ma, awma seen fay nag. Dama leen di ñaanal Yàlla mu yokk seen wërsëg, mu rafetal seen liggéey, mu may leen loo xamante ni yéen a ngi koy séentu. Fi ngeen bëgg yegg, Yàlla may leen fa ngeen yegg fa, incha Allahu rabbi. Seen liggéey rafet na, comme ni ma koy yàgg di faral di waxee. Yéen a ngi liggéey ak professionnalisme, te su ngeen liggéey ak professionnalisme rek, jàmm laa ciy gis. Yàlla na Yàlla yokk jàmm ji. Tey nag ngénte la wala tudd, dama ne woon tudd la sax, waaye léeg-léeg moom da ngay bëgg def lu ndaw, waaye Yàlla mi di suturaal nit yokk ko ba mu nekk ngénte. Ma ciy sant Yàlla bu baax, di ci julli ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba pare di gërëm samay waajur bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax nu ma mel tey rek ginnaaw Yàlla ñoom la. Donc du ma dolli, du ma doyal ci di leen sant, di leen gërëm, di dolli encore une fois di leen nuyoo, di wax ni que tey moom bésu mbégte la, bésu mbégte la. Ma koy sant Yàlla bu baax, di ñaanal bébé bi mu gudd fan lool ba ñëpp fekkee ay njëriñam, incha Allahu rabbi.
D'accord. Ani paa bi, état de santé mbaa mi ngi am tawféex?
Pas ça va, sant Yàlla bu baax. Daa bëggoon génn sax bokk ak yéen jotaay bi, waaye xam nga rek mu ngi leen di nuyu, comme dafa xaw a taw tuuti. Mi ngi feex gaa moom, ndax lu mu mën tey am na ay fan mënu ko woon. Donc sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Dina dellu si.
Alhamdulilah.
Ñu ngi koy xaar incha Allah le 1er janvier mu nuyonteeg waa people bi yëpp. Ngeen gis ko ci jàmm, ngeen xam ne ko wér na bu soobee Yàlla suñu borom.
Ndeysaan, Yàlla na Yàlla dolli wéram.
Allahumma amin yaa
Li mu bëgg ci état de santé moom ci lu kawe njortam.
Amin.
Mais Makan, woote ñu wuy si la, nan lay def ci yow? Parce que tey gis nañ ni le monde de la ñoo la wuy si.
Waaw, loolu vraiment mooy comme lu ma la wax rek, mbégte la. Nga woote ñu wuyu si la, loolu day lu rëy ci man, ndax defuma dara loo xamante ni war ngeen ko def pour Makan. Xëy na cër bi ma joxe rek ak yëg-yëg, comme ni ma koy faral di waxee rek, nit day wàcce boppam, tolloon teg ñëpp fii, kenn gënu fi rëy kenn, kenn ëpp la fi kenn dara. Yàlla nag mooy joxe, waaye lu muy joxe àjjana kenn xamu ko. Dañuy fay jëf rek. Képp ku fi jëf-jëf bu baax, su boobaa incha Allahu rabbi Yàlla dana la fay sa xol. Man nag loolu laa leen di ñaanal, ku nekk daal ku jóg na jëf-jëf bu baax ngir ëllëg. Ñu ñëpp benn lañ. Te liggéey su rafetee rek, Yàlla rafetal sa lépp.
Alhamdulilah.
Xol su rafetee, Yàlla rafetal sa lépp. Loolu daal lay dénkaat gaay yi.
D'accord. Sànq wax nga ko, 1er janvier, ana ban taxawaay la ñuy xaar ci Gaston Production? Parce que kenn dootu leen jàngal bis te na mën nañ seen journée nag, nan ngeen nar a ñëwee?
Non, 1er janvier moom date historique. Boy Niang, Modou Lo, deux super VIP, combat royal, combat des gladiateurs. Gaston Production tëggu ko. Ku Ku ne di ko xaar, Sénégal, diaspora, àddina. Dañuy ñaan Yàlla rek ñu yegg ci jàmm ak salaam, ñi ñëw comme niñ daan ñëwee, def lu rëy, amateur yëpp kontaan, sénégalais yëpp kontaan. Loolu daal lañ nar.
D'accord, ñu gis ci diggante bi Eumeu Sène jël na avance, te kenn ku nekk nga doon xaar mu fëreel Gaston Production, ndax waxtaan ba déggool wala dangeen koo libéré wala lan la?
Eumeu Sène jël na avance, su ko neexee jël 10 avance, su ko neexee jël 20 avance. Mais li nit ñi war a xam encore une fois mooy Eumeu Sène, il est sous contrat ak Gaston Production, amel ko combat. Su ko neexee nag jël avance, loolu amul. Gis nañ fi Balla Gaye jëloon na fi multiple avance, moom ci wàllu boppam jëloon na fi multiple avance. Bi muy bëreeg Tapha Tine, mi ngi woon ci contrat, ñun ñoo ko may mu dem bëri ji. Suñ la mayee nga dem bëri ji, mën ngaa dem bëri ji. Su dee mayuñu la nag, da ngay toog xaar ba bëreel ki nga war a bëreel soog a dem bëri ji. Dégg nga ma? Mi ngi noonu.
Pour ñu doon xaar tam guérison bu Balla Gaye 2, loolu tam fan ngeen ci toll? Parce que am ngeen ci yaakaar mu dugal ko, mu bañ koo dugal?
Loolu encore une fois man mënuma cee wax. Balla Gaye su dee tane na, dafa dugaloon maladie, na dem dugal guérison am, nit ñi xam fu mu toll. Su boobaa ñun ñu mën a wax ci combat boobu, ndax actuellement nii comme mi ngi ci loxo CNG, mënaguma cee wax dara. Xam nañ ne que daal contrat bi c'est bien régularisé au CNG, Balla Gaye, Eumeu Sène. Donc su naree am rek, incha Allah dinañ ci waxaat ba ñu jàpp date.
Makan yéen lay njëkk ba Eumeu Sène yéen lay njëkk a bëreel wala ñee lay njëkk a bëreel? Parce que loolu tam nit ñaa ngi koy xaar, parce que cafka gi ku nekk di xëccoo mooy yaa may njëkk a bëreel tey, yéen seen côté wala côté bee?
Non, Eumeu Sène su ma nee mi ngi sous contrat ak Gaston Production, c'est parce que mi ngi sous contrat ak Gaston Production. Warul bëreel kenn ku dul Gaston Production ba pare soog a bëre keneen, à moins que ñu seet si ma comme niñ ko defee ci Tapha Tine, ma may leen mu bëre ji, mu soog maa amel combat, mais loolu amagul.
Kon fekk ñëw ñu daal, jàppal ni jàpp nañ yow lay njëkk a bëreel.
Eumeu Sène, il est sous contrat ak Gaston Production.
Dañu gis promoteur bi ko taxawal di Baye Ndiaye tamit, moom mi jàpp na daal insisté ci samedi le 27 janvier wala tamit saison de lutte 2023 2024. Ba tey mi ngi wëyal di waaj combat pour Eumeu Sène ak ki nga xam mooy Sa Thiès pour coûte à coûte ñu bëri.
Baye Ndiaye moo taxawal combat bi, xam na bu baax lu muy def. Génne na benn affiche, am na bëgg-bëggam nag, mais affiche am bu mu def dafa ne saison 2024. Xam na lu tax mu def saison 2024. Samay frère lañ, mook Aziz yëpp, c'est la famille, dara duñu réer. D'ailleurs ay doomu Gaston Mbengue lañ. Suñu bëggee dara ci Gaston Production, xam nañ fu ñuy jaar. Soo ne des frères, loolu dara du ko dindi. Léeg-léeg nag nga gis nit wax ci, mais jarul ñu ciy wax lu bëri, ndax famille su amee jarul ñuy jéem a di leen boole wala di leen jaxase. Nit ñi nañ jàpp ni que c'est une famille unique. Encore une fois, Baye Ndiaye taxawal na Sa Thiès Eumeu Sène, mais moom xam na ni que Eumeu Sène mi ngi ci contrat. Léegi nag kuy ñëkk bëre, Yàlla rek a xam, mais Eumeu Sène amel na ma combat man.
Fi mu jaar ba taxawal combat bi te yëgoo ko, est-ce que mënu faa jaar ba organiser combat bi te doo ko yëg?
Loolu mënul nekk, ndax combat bi mi ngi, encore une fois, combat bi mi ngi CNG. Eumeu Sène licence am mi ngi CNG. Kenn amul droit jël licence su Eumeu Sène. Les contrats yi, les règles sont claires. Gars yi mën nañ def lu leen neex ci biti, waaye suñu yeggee CNG, ay textes ñoo fa nekk. Léeg-léeg nag journalistes yi war nañ dem di gëstu ji CNG pour xam lan mooy textes yi, lan moo ci nekk ak lan lañ ci bind. Mën nga jóg yow Modou Anta taxawal benn combat, taxawalal Eumeu Sène su la neexee ak Sa Thiès, mais xam nga ne que pour nga tëgg ko, y a des conditions et y a des textes, am na lu ñu war a remplir avant loolu.
Mais ba tey Balla Gaye, Makan,
Sortie yooyu man du ma ci wax. Balla Gaye nee na dafa am kilifa muy Aziz Ndiaye. Kon man Aziz Ndiaye laay déglu. Aziz Ndiaye sama frère la, encore une fois. Gaston baayam la. Su bëggee Balla Gaye bëre, xam na fu muy jaar.
Amel xaalis bi ñu wax nag ne dañ leen.
Waaw, loolu am na yoo xamante ni man li ma sekk ak mbër mi personnellement, accomplir naa ko. Su dee nag dafa am lu mu wax ak Gaston muy papaam, su dee am na, Aziz Ndiaye ak Gaston ku ci nekk am ngeen sa amoon nañ seen numéro, ñoom ñaar suñu waxtaanee dinañ juboo. Mais lu ma sekk man ci contrat, man remplir naa sama contrat.
Fi ñuy daanee la, Balla Gaye bu dugaloon guérison tey, est-ce que pare ngeen pour wutal ko adversaire bu dul Eumeu Sène wala même adversaire ngeen koy delloo?
Non, pare nañ pour ñu gis nga nag Gaston Production daf fi nekk, nekk fi pour benn mbër, nekk fi pour ñaari mbër, nekk fi pour ñetti mbër. Képp ku am licence, à partir de tey tey tey, Gaston Production mën na la tëggal. Képp ku bëgg bëre mën nañ laa tëggal. Ñun nag dafa am ay genre combat yu ñu tëgg, du ñu tëgg n'importe quel combat. Balla Gaye mën na bëreeg Eumeu Sène, mën na bëreeg Siteu, mën na bëreeg Tapha Tine, mën na bëreeg ku ne. Mais pour mu bëre actuellement, Balla Gaye comme dafa dugaloon médical, na dem dugali guérison pour waa CNG xam ne que tane na ba pare, ñu soog a wax ay waxi combat bu Balla Gaye.
Ah, dégg jox ngeen Sa Thiès avance, Franc avance. Ndax tey da ngeen a xalaat tey tëgg Eumeu Sène Franc wala parce que su Balla Gaye dugal guérison?
Man su ma doon Eumeu Sène nekk ci fin de carrière, 2024, 6 mois la pour saison bi tëj, dinaa bëre ñaari combat yi, muy Eumeu Sène, muy Eumeu Sène Sa Thiès, Eumeu Sène Franc. Moom moo ciy gagné kase.
Parce que Franc dégg na ni jox ngeen ko, kon problème Eumeu Sène daw tamit seen diggante.
Eumeu Sène su woote woon tey ci ngoon ne ma d'accord naa ak Franc, combat bi taxaw, ñu bëre ko ci début année bi.
Le fait que même Franc aussi tamit waa jàmbaar ñi ngi ci Mansour sànq nee na Makan tamit buñ soxlaa Franc suñu feral la dinañu ko may.
Non, loolu lu problème. Man li ma sekk ak Jàmbaar Production, vraiment su bëggoon sama claf sax ma jox ko ko, ma jox ko ko. Pour muy clair, claf bii ma taxawal jàmbaar, su ma neewoon bàyyi ma claf bi, mën ko jëlal.
Claf boobu, tirage bi day am dimanche ci signature bi wala présentation lay doon?
Claf bi, incha Allah, surprise laa bëgg def dimanche, mais dimanche dinañ xam kan ak kan ñooy bëre pour première journée bi, incha Allah.
Jërëjëf.
Kuy dugal pare ngeen. Jërëjëf, yàlla yàlla def jàmm.
Ino kaynak yoon fa.